Ñëpp ràññe nañ Ndakaaru ak son ambiance bu particulier, maanaam dëkk bu jaxasoo, bari embouteillage, bari oto, marchand ambulant yi fii, borom charrette yi fële, vrai désordre. Mais loolu mooy def charme capitale bii di Sénégal, ñu koy wax Dakar. Histoire bii may bëgg a nettali mu ngi concerné Fatima, benn journaliste d'investigation nekkoon fii ci Ndakaaru, di liggéey ci benn site internet bu basé wu fii ci Sacré-Cœur. Fatima, ba mu dalee liggéey ci site bi ak léegi def na 3 at. Depuis boobu, Fatima doon na ko ràññeeku ndax sa détermination ak liggéey bu mucc ayib bu muy def, ba tax na information bu la munti jox dafay wóor, ndaxte bokk na ci ay jikko Fatima, moom dafay topp ay pistam ba am ay sources yu leer avant muy joxe information. Mu am benn bés, Fatima nekk ci rédaction bi, collègue am yëpp wàcc daldi ñibbi, mais moom rekk moo fa des, ndax dafa waroon a terminer benn article bu concerner l'économie du pays. Ba Fatima nekkee di terminer article boobu, mu daldi jékki-jékki téléphone am daldi vibrer, daldi ko envoyé benn notification message audio WhatsApp. Audio bi mu ngi durer benn 4 secondes. Fatima daldi play audio bi pour déglu son bi. Ba mu playé audio boobu, mu dégg benn nit buy souffler, di souffler, mu mel ni am na moteur oto buy tàkk ci ginnaaw. Mu am benn voix daldi wax ci audio bi, mel ni ku paniqué, mel ni ku nekk ci ak njàkkare, daldi wax Fatima: "Xam nañ ñoom, xam nañ lépp, bul wóolooti kenn." Daldi jikki audio bi. Foofu la audio bi arrêté et plus rien. Ba Fatima déglu audio bi ba pare, mu daldi xaw a jaaxle, daldi posé wu la question ba xam kii day tooñ wala daf may menacer, comme que étant journaliste yàgg na di jot ay menaces ak yooyu. Fatima daldi continuer liggéeyam. Mu toogaat quelques minutes, mu jotaat beneen notification, beneen message daal di ñëw, mais cette fois-ci localisation la. Bu Fatima xoolee localisation bi, mu gis ci Colobane, zone industrielle, à 23 heures pile, maanaam mu mel ni rendez-vous lañ ko jox pour mu dem foofu. Fatima daal di gaawantu jël ay bagage am, rangé ko, daal di jël saagam, daal di génn rédaction bi. Fatima mi ngi dem, waaye am na pressentiment que lii dafa louche, xelam dalul daal. Fatima daal di jël yoonu VDN bi, daal di dox di dem. VDN bi moom rekk moo fa nekk di dox ak seddaay bi ak guddi gi, mais ak détermination mu daal di jël yoonu Colobane bi di dox di dem. Ba mu egsee ci localisation bi, mu daal di gis benn oto bu gaare ci benn ruq bu lëndëm, daal di taal faaram yi. Moteur oto bi mu ngi tàkk, mais amul chauffeur, amul kenn nekkul ci oto bi. Fatima daal di jege oto bi nànk-nànk, malgré que fitam bi toogul, mais instinct journaliste mu ngi koy guidé naan ko demal, Nga xool la moo nekk ci oto bi. Ba mu ñëwee ba ci oto bi, daal di gis ci chaise oto bi benn téléphone bu fissuré, maanaam bu toj, mel ni ku nekk en mode di enregistrer. Bu Fatima jëlee téléphone bi, daal di play enregistrement bi, mu déggaat ci benn voix ku góor ku mel ni kuy yuuxu naan ko: "Fatima, bu fekkee yaa ngi dégg lii, na nga dem ci archive numéro 14B, di nga fa gis lu doy waar, di nga fa découvrir lu doy waar. Man, c'est trop tard pour man, parce que man découvrir naa ko te xam naa dañ may rey." Fatima daal di tiit ndax xàmme na voix boobu. Voix boobu voix Cheikh la. Cheikh mu ngi nekkoon benn ancien wu collègue wu Fatima. Cheikh nag, ça fait 3 mois mu disparaître, ñu koy seet ba ñëpp jàppoon ni Cheikh moom moo dem demu boppam, waaye disparaître. Wante Fatima découvrir na que Cheikh mi dañ kaa kidnappé, waaye demul ci coobare boppam. Ba Fatima xëyee, mu daldi dem fi ka Cheikh wax ci enregistrement bi, daldi taal ordinateur bi di seet archive numéro 14B, waaye seet na ak diir ci biir ordinateur bi pour gis archive électronique bi, mais gis na ni fichier informatique boobu existé wul ci biir base de données bi. Fatima daal di bàyyi ordinateur bi, daal di xool ci archive papier yi, daal di continuer di seet, di seet, ba benn moment mu gis ci ginnaaw benn meuble benn boîte boo xam ne amul étiquette. Bu Fatima ubbee boîte boobu, mu daldi choqué ndax li mu découvrir ci biir boîte. Fatima mu ngi ci découvrir ay documents yoo xam ne yii ay photo chantier la, yii ay reçu yoo xam ne ay transaction yu douteuse, yu doy waar, yoo xam ne dañ ko falsifié. Gis fa ay copie contrat yoo xam ne dañ ko falsifié, mais aussi ay identité homme d'affaires yu puissant yu nekk ci dëkk bi. Ci biir homme puissant yooyu noonu, ku ci gën a ràññeeku mooy monsieur El Hadj, ku ñuy wax monsieur El Hadj, koo xam ne benn homme puissant la bu ñëpp xam. Mu nekkoon benn homme d'affaires bu influent, koo xam ne ñëpp ko respecté, koo amoon xaalis aussi. Mais aussi moom moo yoroon, moom moo sponsorisé woon média bu Fatima di liggéey. Fatima daal di xam ni que Cheikh ndeke ci monsieur El Hadj moomu la doon enquêté ba lii fekk ko fi. Donc comme que Cheikh moom disparaître na, donc Fatima moom mi toppaat enquête bi, moom moo ci topp. Fatima tiit na, wante taxul mu reculer, parce que xam na ni instant dugg na ci dossier boo xam ne mën na daaneel ay ponkal yu bari. Ci la commencé di mener enquête am. Fatima continue di enquête pendant une semaine. Mu ngi enquête discrètement te bàyyil benn trace te waxu ci ak kenn. Ci biir enquête bi, Fatima daal di découvrir ay affaires yu gën a pire, maanaam am na fonds public yu bari yu disparaître, bâtiment yu bari yoo xam ne dañ ko déclaré woon que pare na, fekk bâtiment yooyu amul, ay bâtiment yu fictif la.
Am na témoin yu bari ñoo xam ne dañoo bëggoon témoigner, comme par hasard ñu ne témoin yooyu dañoo génn Sénégal. Ba tey ci enquête am, Fatima daal di découvrir que am na ñetti personnes yoo xam ne faatu nañ accidentellement. Wante ba mu demee ba ci biir enquête bi, ñoom ñetti ñëpp dañoo relier ak dossier bii di dossier wu monsieur El Hadj. Fatima daal di gën a tiit, daal di xam ne dugg na ci dossier boo xam ne du dossier caaxaan et que lu nekk mën na ko ci fekk, mais n'empêche nee na du reculer. Mu am benn bés, Fatima daal di wàcc liggéey ba wàcc ci rédaction bi, daal di ñibbi, xawoon na guddi. Ba mu génnee daal di taal otoom, daal di départ. Ba mu dawee ak diir, daal di am pressentiment que dafa am ñu koy topp. Bu mu tourné xool, daal di gis benn oto bu gris, vitre teintée, boo xam ne amul plaque, daal di ko topp. Fatima daal di essayer di jàdd, di teggi, mais ba tey oto bi mu ngi koy topp. Heure bu essayé jël raccourci, oto bi topp ko aussi. Mu daal di jékki-jékki changer direction bi mu doon jëm pour semer oto bi, mais ba tey oto bi mu ngi koy topp. Si la jaaxlee, xam ni oto bi ak ñi ci nekk moom lañuy topp et xam na ñi koy topp, njort na daal ñi koy topp ndax mooy ñi monsieur El Hadj yónni. Si la changer direction, daal di jubali plage Yoff. Ba mu eggee ci plage bi, mu dem ci place bu leer nañi foo xam ne am na ay làmp, daal di taxaw. Ba mu ñëwee ba ci espace boobu leer boobu, mu daal di taxaw, daal di wàcc, daal di mel ni kuy wuy téléphone. Oto bu gris bi daal di taxaw fële, xaw ko may distance, di ko surveiller. Rek ñaari góor gayaar daal di wàcc ci oto bi, daal di génn, daal di dox wutali Fatima. Fatima daal di tiit. Ba ñaari góor gayaar yi di waaxu di dem ci Fatima, ci la oto gendarmerie daal di débarquer. Ndeke ci yoon bi Fatima amoon na réflexe, daal di envoyé message benn xaritu gendarme. Gendarme yi daal di arrêté ñaari waay yooyu naroon kidnappé Fatima. Ba gendarme yi fuyetee oto bu gris boobu ñaari waay yi nekkoon, ñu daal di ci gis ay corde, ay faux passeport ak ay photo Fatima. Aminata daal di tiit, jaaxle, xamoon ne ñii dañ ko bëggoon sàkkal pexe. Ba ñu xëyee, gendarmerie daal di nekk ci côté Fatima pour di ko surveiller pour Fatima mën a terminer dossier bi muy monter. Ba Fatima pare reportage bi, mu daal di publier lépp, publier document yi, vidéo yi, preuve yi mu am yépp, témoignage yi, publier na sax audio bi ko Cheikh envoyé woon. Reportage bi daal di def bombe, daal di nekk actualité ci Sénégal bi yépp, média yi yépp di ko reprendre, ñëpp di jàllale information bi, réseaux sociaux yi di toj, nekk actualité. Même pas 24 heures, gendarmerie daal di arrêté Kii di monsieur El Hadj nekkoon homme d'affaires boobu. Dëkk bi di toj ndax actualité ak information yi. Fatima nekk la star du moment, ñëpp di ko waxtaane, ñëpp fan ko. Ba Fatima xëyee, gendarmerie daal di ko ñëw di ko jox dictaphone bu nekkoon ci oto boobu ñu abandonné woon. Ba Fatima taalee dictaphone bi, mu daal di dégg baatu Seex ci enregistrement bu mu defoon, daal di wax Fatima ne ko bu fekkee nekk nga di dégg enregistrement bi, c'est parce que li ma tàmbale woon eggali nga ko ba mission bi mat na, et que maa ngi lay ñaax que fi nga teg sa tànk bul ko mus a teggi, ndax dëkk bi Sénégal, en particulier Ndakaaru, dañ la soxla, dañoo soxla journaliste yu mel ni yow, yu am éthique ak déontologie. Xolu Fatima daldi fees, rongo ñi commencé tuuru. Mu daldi taxaw ci fenêtre am di admirer la vue de Dakar, ambiance bi, embouteillage yi ak oto yu bari yi. Fatima daldi comprendre que elle n'a plus le droit à l'erreur, ba tax na lu mu fonkoon liggéeyam benn dina ko multiplier, gën a fonk liggéeyam, gën a nekk journaliste boobu crédible boobu ñëpp xam, gën a am éthique, gën a am ak déontologie, ba la génération future mën a jël référence ci moom. Ñàngat tey bi ñu ko jëmee ci journalisme, ndax dafa nekk lu sacré, ba tax na warul nekk lu ñuy foowee. Et on voit que de nos jours, lii di éthique ak déontologie néew na ci journaliste yu ko am, ba loolu tax na ñoom bokk na ci lu yàq société bi ak ay fake news, di sàkku ñu bàyyi ci xel. Maa ngi leen di ñaan ngeen abonné, daal di doole chaîne bi, ñu mën di ànd ci yeneen histoire ak yeneen jàngat. Jaay ngeen jëf.